Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen boutique solution dikkati na, ngeen ànd ceeg Souhaïbou ak Sandiogou ci émission bu mag bi la di solution, ci biir boutique solution, waaye ci émission solution. Mbokk yi, ni ngeen ko baaxoo ànd ak ñun, réew mi yëpp boutique bi la ñuy waxtaanee. Ñi bëgg lu baax boutique bi la ñuy waxtaanee, ñi bëgg a wér boutique bi la ñuy waxtaanee. Ñi ngi koy jottalante ñi fi jaar, kenn ku ci nekk boo jëflanteeg produit yi fi nekk yaa ngi koy jottali sa morom. Yenn saa ñi jot nit koo xam ni explication bi day yàgg lool, ndax li ko waral mooy du topp vidéo yi. Nit a naan ko rek man kat diw moom am na garab yu baax ci siti wala hémorroïde wala li nga xam ne moom mooy néew kàttan ci wàllu sëy. Loolu yi tax na nag sénégalais yi ñu ngi commencé xam lan mooy kàttan, lan mooy solution. Noonu la lawee ba ci bitim réew. Gis ngeen ñi nga xam ne ñoonu la ñu lëkkalool. Boo demee ca Italie di nga fa fekk ki nga xam ne mooy soxna Ummi. Boo demee ca Maroc di nga fa fekk soxna Ummi ba tey. Waaye fële nga xam ne moom mooy ca Dubaï di nga fa fekk soxna Ummi. Boo demee ca France di nga fa fekk soxna Marianne. Waaye nag tey jilee mbokki Gambien yi dugg si nañ ci làng gi. Kon lépp lu xeetoo Gàmbi ak li ko wër Banjul dinañ ci ñëw léegi wax leen ku soxla garab yi jëratul ngay yónnee Sénégal wala nga fiy woote, dinañ la jox léegi ki nga xam ne mooy numéro Yaya Bangoura, ma nga nekk ca Banjul Old Juzuwaan, foofu la nekk. Dinañ ci ñëw incha allah wax leen ko. Photo bi suñ ginnaaw xam ngeen ko, mooy xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour. Dinañ ñëw ci moom ci déclaration boo xam ne wax nañu ni def na ko ni gàmm gi ren du am foofu la ci Tiwaawan, maanaam duñ ko célébrer comme d'habitude. Photo bi itamit bi ngeen gisaat bi ci topp Ablaye Balde bi nga xam ni moo Ousmane Sonko soreewuñu, ay naataangoo lañ fële nga xam ne ñoo bokk seen territoire. Nee na viol bi ñu jiiñoon Ousmane Sonko di gëmu ko. Lu tax dinañ ci ñëw ak yaatal. Fouta Tampi bi nga xam ne léegi nag mi ngi wër télévision yi ak plateau yi ak internet bi di xuloo ak buudi ay plateau, dinañ ñëw ci moom ci ab jàngat. Xaritu Serigne Sidi baa ngi nii moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke Alaaji Sandiogou Mbengue, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf son bu ñu ngi lay fay. Di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jaajëf.
Di nuyu bu baax sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Sidi mu sëriñ Abdoul Ahad Mbacke. Di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu kilifa diine yi yewoo ci biir réew mi yëpp. Ñi ngi nuyu bu baax sëñ Xaadim Fall na ca kër ga, di ziyaar ñëpp, di nuyu sénégalais yi. Son bu ñu ngi nuyu sénégalais yi nekk ci biir réew ak bitim réew. Di rafetlu bu baax ànd bi nga xamante ni bi ñu ngi koy ànd ak ñun. Tamit taamu li nga xam ni moom lay wax boutique solution. Je pense que ni boutique bi léegi mooy defal boppam pip, nit ñee koy defal pip ci jamono jiñ toll ni. Li waral jotaay yi mooy actualité bi. Ak tamit ngir wane ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi liggéey ak ñun fi ñu toll ak yooyu. Di nuyu soxna Oumy bu baax, parce que moom ginnaaw bi mu occupé loolu, même ca Italie googu am na ñu koy jàppale ca liggéey ba. Koo xamante ni kii fi mu toll nii représentant la muy Ibrahima.
Macha allah.
Parce que numéro am tamit mi ngi foofu. Nga xam ni képp koo xam ni bëgg ngaa jokkoo ak moom, mën nga ko woo tamit ci numéro yooyu, parce que tamit kuy jokkoo kuy kii ak soxna Ummi la. Nga xamante ni bi day liggéey ak moom. Di nuyu aussi tamit soxna Mariane, mi nga xamante ni mi ngi nekk foofu ci France. Di rafetlu bu baax liggéey bi nga xamante ni bi aussi tamit mi ngi koy liggéey. Parce que moom sax tamit am na ñeneen ñoo xam ne mi ngi jokkoo ak ñoom. Parce que am na koo xam ni war na ko toogal moom foofa ca Espagne. Donc waxtaan nañ ci ba ñu valider loolu. Ba ñu waxtaan ci daal di koy valider ne ko nangul nañ la ko. Loolu mën na ne parce que comme que di ma maaka amutoon kenn koo xam ni mi ngi ñuy représenté foofa ca Espagne. Comme moom am na koo xam ni kii mën na ko loolu. Ca moom lay jaar rek incha allah. Soxna Mariane ñu ngi koy nuyu bu baax. Man dama koy wax ne ko pare keroog dama ne ko ni ngay defee tamit professionnalisme bi macha allah.
Macha allah.
Am na solo ci li nga xamante ni moom ngay liggéey, mooy comme ni ko soxna Ummi di defee rek, parce que tamit keroog mi ngi may expliquer moom soxna Ummi ci benn naar boo xam ni ñamal na ko.
Waaw.
Li nga xam ni mooy te doon ko essayer nga xool bi ma waxee. Nee na vraiment après ñu ne ko lii daal vraiment warta nekk sax lu ñuy war, lii war na tasaaroo ci àddina bi. Kooku gis-gis boobu la ci am. Ne ko lii warta yem rek ci nii quoi, mais war na wasaaroo ci àddina bi. Donc ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mais tamit di gërëm yi aussi tamit ki nga xam ni moo koy defar. Parce que loolu day wane rek ni nit ñi ñi ngi Commencé di loolu. Voilà, di ni nga wax noonu ci Gambie.
Waaw.
Gambie tamit, bon, vraiment ñu am koo xam ni moom la ñuy liggéey, muy Yaya Bangoura.
Yaya Bangoura.
Mi ngi dëkk foofa ca Banjul Old Juice One.
Banjul.
Nga xamante ni bii fa la nekk. Nga xamante ni bii ña dëkk Gambie, nga xam ni fii lañ daan ñëw di loolu. Dañuy jaar ci numéro bii rek.
Waaw.
Am na WhatsApp wa ilaa ñu woo ko. Bu ñu ko woowee, incha allah rabbi, danañ jot li nga xamante ni bi mooy garab yi nga xamante ni bi moom la solution di jaay. Loolu nag di lu am solo son yi bu parce que buñ demee ñu nit ba fi mu toll nii, ñu ci bari daw wutal suñu loolu, dañuy sant Yàlla. Parce que am na ñoo xam ne ay Amérique, Canada. Amérique am na koo xam ne ñu ngi wax ak moom, Canada aussi am na koo xam ne ñu ngi wax ak moom. Donc Angleterre, donc mu mel ni incha allah rabbi léegi tey solution nekk solution internationale, parce que wër réew mi loolu waa solution mondiale, parce que loolu nag li ñu ci jàppale nag, ñun mënuñu ko woon sans ñoom, mënuñu woon a def lii ñu war a def.
Solution mondiale.
Donc loolu ñu ciy wax tamit mbégte kontaan sooy bu benn parenthèse.
Waaw.
Parce que dafa am ñoo xam ni dañuy jël risque. Xamaguñ yëf yi nu muy demee. Ñëw def seeni commande, ñun joxuñu leen rek pour ñu jaay. Mais ñoom ñoo def seen commande ngir bëgg luñ ci am. Donc nag ñoom seen prix yi ñuy jaayee munta yem ak prix bi nga xamante ni bii moom la ñuy jaayee fii.
Dëgg la.
Pour leeral ko ñenn ñi, am na ñoo xam dañuy woote fii di wax naan waaw, lu tax ñaari prix yi wute?
Lu tax ñaari prix yi bokkul?
Nañu xam ne ñooñu dañoo jënd. Ginnaaw bi ñu jëndee fayal ko GP mu dem. Coono biñ ciy daj teyit ñu fas yéene cee am wut luñ ci am. Donc tamit il faut que ñoom it ñu comprendre ne prix yooyu munta yem ak prix yi nga xamante ni ñun ki lay jaay fii ci Sénégal. Parce que ñun même bu ñu la jaayee fii ci Sénégal, yaay fayal sa bopp GP, yaay fay cag-cag bi, yooyu yëpp yaa koy fayal sa bopp.
Sa GP, waaw. Waaw. Boo koy dugalee ci loolu parce que day
Loolu yëpp boo ko dugalee ci ñoom prix yi nga xam ne moom la ñuy jaayee, vraiment c'est abordable. Ñun jàpp nañ ni loolu vraiment war na mën a nekk. Kon ñi nga xamante ni bii ñi ngi demandé di wax loolu, nañu xam ni daal ñii tamit dañuy liggéey te it dañuy wut luñ ci am.
D'accord.
Donc nam il faut que prix yi mën a nekk loolu quoi.
Macha allah.
Voilà.
Kon muy leeral bu ama am solo bi ñuy wax naan prix yi ci Sénégal ak yi ci bitim réew benn la, mooy bi nga xam ne boutique bi rek mooy jaay. Waaw, mais léegi nag nii ko saa waxee noonu la amee, muy ñii ñëw ne ca biti ñu leen di lim, dañoo jël seen xaalis jënd.
Waaw.
Bu ñu jëndee nag fayal ko GP, bu ñu yegsee nag yéen comme da ngeen daan fay GP, fay cek-cek, defe naa nag bu ngeen ko ca tegee nag Alaaji jëratul ngeen di ñëw fii.
Waaw.
Te it dañoo fas yéene kuñ ci jàppanteel ku nekk réew moo nekk ku fa jóge ku nekk, dañ lay bàyyi nga ñu jaay la fële.
Waaw.
Parce que nag jaay nit ba pare di jaay waa réew ma day mel ni kon.
Waaw. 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 Parce que tey jii mi ngi mel ni ki nekk fii Gambie rek.
Waaw.
Bon, donc nag mënatuñoo du ñu mën a tey jaay ku nekk Gambie.
Ku nekk Gambie, waaw.
Parce que léegi ku ko bëgg da ngay dem ca Yaya. Nga xamante ni numéro am mi ngi noonu.
Yaya Bangoura.
Ngeen kii ko enregistré ko, bu ko defee ngeen dem ci moom. Ku bëgg tamit lu France, ku soxla da ngay contacter Soxna Maria.
Macha allah.
Moom mi ngi envoyé ba yeneen dëkk yi. Ah, comme tamit ni nga xam ne noonu la ko Soxna Oumy di waxee. Parce que ñoom foofu am nañ système d'envoi boo xamante ni moom la ñuy envoyé garab yi, du yàgg nga jot sa yëf mu yegg si ba ci sa biir kër.
Vraiment. Macha allah.
Donc vraiment jàpp naa ni mbir mi gën na yomb te ñu ngi leen di gërëm ci ni ñu àndeek ñun di ñu jàppale ci liggéey bi.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon dinañ ci ñëw léegi ci kanam détaillé garab yi nga xam ne moom la ñuy def defar wala boog moom la ñuy jaay, siti, hémorroïde ak kattan. Ñett yi daal tabarkàlla ñi ci jàppanteeg ñun xam nañu bu baax yenn façon garab la. Alaaji Serigne Babacar Sy Mansour mooy xalif général bu Tidiane bu Tiwaawan. Bon, bi mu ñëwee nag ci xilaafa gi ba léegi defe naa ni benn gàmm rek la jot a àndagum ak taalibe yi gàmm ko gannaaw ba la fi coronavirus ni saraax. Boobaak léegi nag ñu gis ni Tiwaawan de bu gàmm gi ñëwee dañuy wëyal la ñu commencé woon, mooy kat dañuy xaar ba mbas mi jóge fii. Loolu lan nga ci mën a jàngee? Est-ce que xalif généraux yi jox nañ leen information yu wér dëgg dëgg dëgg? Parce que bu ñu xoolee bu yàggul rek am na ay daje yu baree bare yu fi am yu jógee sax ci nguur gi, te ñoom ñoo ñu waxoon ni kat yëfi dajaloo lay bañ.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi nuyu xalif général des Tidianes, xale Serigne Babacar Sy Mansour, di wax ni gis nañ ko depuis que mu tàmbali feebar bi, mbas mi dugg ci réew mi, mu am gis-gisam boo xamante ni bi noonu lay doxalee. Gis-gisam bi nag teg na ko ci diine. Donc je pense que ñi nga xamante ni bi wax nañ yëpp tamit nee nañ teg na ko ci diine, que ni tamit ki nga xam ni amal na it teg na ko moom it ba tey ci diine. Donc nag moom loolu mooy li nga xamante ni bi mooy gis-gisam. Te mi ngi ci logique am di moment que bon ba tey corona mi ngi ci biir dëkk bi.
Jàpp na ni moom warta amal li nga xamante ni bi moom la ñuy wax gàmmu, warta daj def rassemblement.
Ngay rassemblement.
Depuis lors jumaa yi aussi tamit defe naa ñi ngi tëje. Donc nag loolu tamit aussi tamit bokk na ci li nga xam ne mi ngi ci logique am rek. Li ma doon jaaxal mu ñëwoon rek ñu ne nee nañ day gàmm. Te ba noppi ubbi wuñu jumaa yi ba tey ñu ne day gàmm.
Waaw.
Loolu moo doon nekk information.
Moo la doon jaaxal yow.
Mais le fait que ñoom ñu daa dee dajewaat daa di wax ni du ñu gaa amal gàmmu, loolu pour man lu ñuy wëralaat la rek wax ko la. Waaye nit ñi moom préparé woon nañ ko. Ku préparé woon pour gàmmu moom, defe naa ni yaa ko préparé.
Doo tëji jàkk.
Waaye boo gisee ni yëf yi doxee moo lay wan ne la moom wax dëgg fa Yàlla li mu nekkoon jógu ci. Parce que jàpp naa ni bu fekkonte ni ubbi woon nañ jumaa yi ak jàkka yi, bu fekkoon ne ubbi woon na ko laa, bu boobaa nit ñi waroon nañu mën a xalaat ne kon gàmmu war na am. Bu fekkoon ne ubbi na ko ba noppi te gàmmuwut, bu boobaa loolu moo doon jaaxal nit ñi. Mais ni nga xam ne noonu la demee nii daal, vraiment man jàpp naa ni nii rek la mënoon a demee.
La mënoon demee. Aywa, mi ngi noonu. Bala ñoo dem ci waxi Balde ji ci Ousmane Sonko, ndax gëm na viol bi gëmu ko. Ndaw si ñu naan Fouta Tampi, Alaaji, man wax dëgg Yàlla femme bi ku seetaan sama ay vidéo ci sama chaîne sax, man mosuma àddu ci ay mbiram li sëñ Baara waxoon. Daa bokkul woon ci ñi ma dugg daal ci ay discours am, ndax man dama daan gis fu mu dem, comme ni ko sëñ Baara waxee, ñi ngi may menacé, audio yaa ngi nii. Te li ma jaaxal booba musul dem porter plainte, te boobu ay audio la daan wane ci ay télévision ni ñi ngi nii dañ may bëgg a rey, toxu naa fee, maa ngay toxu fee, toxu fële. Ginnaaw ba nag bi mu ñëwee APR, bi mu dellu see rafetlu liggéey président Macky Sall, ni Fuuta kat yëf yaa ngay commencé di nooy, ma ngay commencé di dox, am ay activistes yu jóg di wax ca mbir ma, muy jàpp di porter plainte. Léegi nag ma ngay wër plateau yi di xuloo ak a buude plateau yi. Alaaji, ndaw si noo gisee mbiram?
Waaw, xam nga réew mi moom ku ci ne yaa xam ni ngay tojee sa bopp jinax ba say mbir di dox. Am na ñuy taxaw ñu bari ñoo xam ne dañuy wax ne na réew mi dox, waaye fekk ne ñoom ñoo bëgg a dox.
Waaw.
Mais réew mi dox moom yitteelu leen, seen bopp moo leen yitteel. Parce que bu ma taxawee tey wax ni réew mi doxut, xëy xëy rek samay mbir dox, ma bëgg a taxaw ne yëf yi dox na, te li ma daan gis lii tax ñuy wax réew mi doxut lépp mi ngi fi, muy ay hôpital yu manqué, njàng mu doxut, yoon yu bon, ndaw ñu liggéeyut.
Waaw, ci sama dox.
Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy ay nattukaay yoo xamante ni bi teg nañ ko ngir mën a xam ndax réew mu dox ak mu doxut. Léegi yooyu yëpp nag bu fekkente ni bi mi ngi fi ba noppi nag man ma daan kaas la jekki-jekki nag ne mi ngi dox te loolu doxut, kon mën naa seetaat samay doxalin.
D'accord.
Léegi nag lii muy def nii, man daal jàpp naa ni nekk na ci njuumte, parce que li tax mooy moom def na li muy def ba pare,
Waaw.
naa ko def te kenn du ko wax moom amu fi.
Waaw.
Parce que nit ki moom ginnaaw da nga daan wax nit ñi di la waxal di la di mer ci mbir yeeg yooyu, nga jekki-jekki doxalee neneen leneen loo dégg yow it na nga ko muñ te xam ni na la nit ñi jàppee woon da nga leen a bett rek.
Waaw.
Waaw, boo gàccaalee nit ñi, nit ñi gàccaal la. Fi mu toll nii looloo ko dal. Xam nga alal li ci garaaw son bu gis nga boo jaayee sa ngor di nga dem ba récupérer alal ba téye ko, mais yow ci sa bopp yaay mujj soof, da ngay soof après. Yow ci sa bopp da ngay jéppi sa bopp, parce que li tax ngay jéppi sa bopp mooy da ngay xoolaat li nga yor ak li nga ñàkk.
Looloo ko dal nag, looloo ko dal Alaaji. Waaw.
Ngay génn ci mbedd mi ñi la daan tàccu di la ciipatu, mënatoo leen a wan lu leen saf.
Wallaay wallaay. Seet tet tet tet.
Tey ji même bu amoon alalu boppam joo xam ni alalam la moom, mu liggéey ko mu lew, nit ñi xamal lu ñuy wax, li mu jaayee ngorom de la amee lii.
Moo ko liggéey. Wallaay, kër gum tabax ñu ne état beeg ko jox.
Lu mu tabax ak lu mu yor, oto bu mu yor du saf nit ñi, kër gu mu am du saf nit ñi, parce que dañ naan ah nan la amee këram gi, ñu ne nii la ko amee. Balaa ngay yëg loolu nag mooy nga dem ba def ko ba pare. Fekk defoo ko, buñ la koy promettre ne la dinañ la jox lii, yow li ngay gis mooy ah loolu de bu ma ko amee dana neex, waaye da nga koy am ba pare nag jéppi sa bopp.
D'accord.
Tey jii loolu mooy li nga xamante ni bi moo ko dal.
D'accord. Même
Donc moo tax kuy jaay sa ngor ku ne na nga ko xoolal fi mu toll nii, ñi fi def transhumance, xool leen ni ñu soofee. Ana ñoom, ana ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ni ñu soofee, kenn amatu ci xorom.
waaw, soof aka ñoo soof. Sooxee. Oh là là.
Xorom lañ amatul quoi. Boo leen gisee sax ñuy wax nga zappe leen.
Wallaay wallaay.
Ay ñoom Moussa Sy taxaw ku ne wax fi ay wax yoo xamante ni bii, mais dañoo jékki-jékki rek soof nit ñi.
Waaw. Oh. Wallaay wallaay. Xoolal waa ji soow. Soow.
Kuy wax Soow, waaw.
Soow soow. Xoolal soow.
Billaay safatuñ sax seen jabar.
Wala voilà. Wallaay wallaay.
Dañuy sax dem ba soof seen njaboot.
Bilaay wallaay.
Billaay.
Soof nañ.
Loolu mooy li nga xam ni mooy problème bi. Moo tax gis nga sooy Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu bañ a dugg ci yu mel noonu.
Waaw. Mais gisoon ni itamit gisoon ni itamit yaa ko fara doon wax keroog. APR ni ñuy xaam-xaanee ku nekk naan frustration dafa am dañuy kaas. Est-ce que waruñoo sant président Sall ndax ni muy waddalee masque yi, ndax yaa ne woon président mi ngi waddal masque yi?
Non, APR moom waruñoo sax ñoom sant Yàlla parce que ñoom li leen dal moom ñoom kii, mais ñun sénégalais yi ñoo war a sant Yàlla.
Ah, ñun ñoo war a sant ci saa ni muy waddalee masque yi.
Waaw, sénégalais yi ñoo war a sant Yàlla. Waaw, parce que tamit président Macky Sall côté boobu mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Parce que day fekk ku ñe ñu ne ku goree ngi ku dëggu.
Parce que ndaw si mënoon naa war ku ne.
Mu wan la ne la kii gorewut dëgguwut. Prix lay xaar.
Kon merci président ci loolu.
Waaw, dafa am ñoo xam ne bii moom prix rek. Dañuy natt seen bopp ba tollu fenn.
Kon jàpp nga ni fii ak 2024 défaillant yëpp dinañ wadd.
Mais ñeneen danañ waddaat, ñeneen danañ waddaat.
Est-ce que
Paree guñu. Waaye gars yi am na ñoo xam ne ñi ngi waxaale. Gars yi dañoo yeggagut, dañoo fayagut prix rek. Billaay ñi ngi waxaale.
Merci président.
Am na ñoo xam ne ñi ngi waxaale.
Merci président Macky Sall ci loolu le vraiment vraiment vraiment
Waaw, mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo vraiment di démasquer fautif bi.
vraiment am na solo te xam naa ni moom ku Yàlla nar a dimbali dëgg mooy kuy ñëwaat nag jëlaat défaillant yi moom kooku la Yàlla yërëm, kooku moom dama ko yërëm.
Waaw.
Président bu ñëwaat jëlaat transhumant yii kooku dama ko yërëm, moo tax ay retraite politicien dina fi bari.
Ñu bari.
Alaaji, ñu dikkaat nag ci solution bala ñoo dem ci Ousmane Sonko borom livre solution. Alaaji, garabu kàttan gi efficacité bi mu am ak gars yi niñ koy jëlee, yaa ko wax ci naar bi nga xam ni moom moo ko mos ba ni sax war nañ koo dugal ci pharmacie, waratul yem ci Sénégal kese. Ak ki nga ni nga xam noonu lañ koy defaree ba Alaaji ñu bari gëmuñu ni woon plante gi nit mën na cee defar lu am ngóora nga naan ko doo am bopp bi metti, sa yaram du metti, nga am kàttan bu baax a baax a baax. Te ki ñu ko joxoon nee na nit ki koy jëfandikoo sax day yëg ne sperme mi ngi yokk. Alaaji, noo gisee mbir yi?
Waaw, day wane rek ne xam nga gis nga sooy bu Sidy Lamine, Yàlla na Yàlla dolli ay reeram leeram, ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla leeral lépp, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Amin.
Sidy Lamine dafa ñu mës a nettali benn histoire pour wan la rek ne pareen saa yi da li la tiim doo ko xam. Nee na dafa jëloon yaayam yóbbu ko màkk. Nee na bi mu ko yóbboo màkk, nee na bon dafa am impression que ni da ko doon jommal quoi. Da koy wan lu mu kii dugal ko ci ascenseur bi yéeg ak moom.
C'est ça.
Nee na bi mu yéegee ba ci kaw daal di wàcc daal di xool, nee na mu xool ko quoi. Yaay ji ne ko lii mooy baag.
Baag ascenseur.
Waaw. Waaw, ne ko baag la, maanaam ni ngay jukkee baag mu jóg.
C'est
Mu ne ko lii baag la. Xool ascenseur ni mu mel. Xam nga teen be ni mu koy yéegalee moom gis nga da ko jox explication bu simple.
c'est
Nee na mi ngi jublu woon pour jommal ko, waaye moom moo mujj jombi ci réponse bi nga xamante ne bi moom la ko tontu.
li ko yaay wax. C'est
Sooy bu ñu lay wax pareen saay ay connecté wu.
waaw.
Nga gis dëkk yoo xamante ne bi tey boo fa duggee ñu ne jaan màtt na la, ñu ne am kër yoo xam ne boo duggee ci kër yi wala nga dugg ci dëkk ba dangar gi wàcc na. Mooy maanaam boo duggee ci kër gi rek am nga connexion. Maanaam boo duggee ci dëkk bi rek am nga connexion.
Dëgg la.
Loolu mooy connecté. Wala nga dem ci ab dëkk ñu damm bant, nga ne ñu ne da ngaa damm, ñu damm bant jël bant natt ko ca, nga ñibbi, dootoo jaarati ca dëkk ba ba ngay wér.
Waaw.
Buñ lay mocc ngay la jay jay, maanaam connecté wu nañ ak yow.
C'est
Kon lii nuy wax connexion lëkkaleeg yooyu yëpp maam yi xamoon nañ ko, ñun ñoo xamutoon ni xam nañ ko, mais am na yu bari yoo xam ni
mi ngi ci bant yi ak reen.
am gars yi am nañ xam-xam boobu. Donc dañu bàyyi nag ñun li nga xamante ni bi peut-être moom la ñu xam. Wala Yàlla dogal na benn pas dama ko doon testé parce que dama Yàlla day def man damay pas bi dama defoon choc, ñu ne ma sa ligament yi moo lâché quoi.
Waaw.
Bi ñu defee rajo ba pare après ñu daal di koy immobiliser daal di may tabax, ñu ne ma ligament yi dafa lâché mais dammul. Paa bi bi ñu kiiwee ñu ne ma benn paa bu ay ci damm-damm. Paa bi ma ko wooyee wallaahi bi mu ñëwee mu ne ma déplacement bi danga ma koy fay, déplacement bi temps la, ma ne ko waa amul problème, boo ñëwee ma fay ko. Paa bi mu ñëwee ñu ngi tabax tànk bi, mu ne ma dafa damm, ma ne ko waaw dafa damm. Paa bi ne ma waaye mën naa koo xool, ma ne ko waaw mën nga koo xool nii ci kii, mu ne waaw mën naa xool ba xam nu yëf yi demee, ma ne ko waaw, mu ne ma dafa damm de, ma ne ko waaw.
Tey boobu ñu ngi ko tabax.
Waaw dañ ko tabax, billaahi wallaahi wa taala.
Paa bi daal di ne ma teg ci loxoom. Ne ma dañ na la yaxadam, ma ne ko waaw. Mu ne waxuñu dëgg de.
Est-ce que te yow da nga ko doon testé?
Billaahi lii la ma wax. Mu ne ma ne sama grand frère dama ko doon testé. Mu ne ma waxuñu dëgg. Ma ne mu ne ma ni nga daanoo si dit gee tawi ko.
C'est
Maanaam liñ naan ligament yu las kii. Billaahi paa bi loolu la ma wax ne ma si dit gee tawi ko waaye yax dammul du dëgg. Buñ la ko waxee xamuñu dara. Après mu defal ma ay ñaan.
Dem.
Mu ne ma bu la neexoon mën nañu dindi kii bi sax. Ma ne ko waa jaru xëy ko. Mais après man affaire bi daf ma jàpp quoi, daf ma marqué wa appareil.
Te tubaab bi bu ñëwee moom appareil la lay teg.
Xoolal paa bi ni mu def noonu weddi na li nga xamante ni bi moom laa ko wax. Te mi ngi fekk ñu tabax ko.
C'est
Donc mu wane ni am na ñoo xam ne sunu non am nañu sunu borom may.
Kon Afrique lépp a ngi fi, Alaaji.
Waaye ci biir ñu may am nañu munut ne ci ne mën nañ.
Waaw.
Loolu mooy problème mbir mi.
Waaw. Man gis naa ko ni day faj ngóor te moom jabar ji nee na ma day gaaw daanu.
Waaw.
Bés bi ñuy waxtaan mu naan ko yow mi ah yow sañ ngaa wax, yow mi nga xam ni néeg bu mënoo fa dara, te wallaay sa waay neen day joxe garabu ngóoro.
Sawr la sawr la.
Yàlla.
Xam nga loolu fa la bët mën a yem.
Waaw. Wallaahi.
Xam nga loolu soo bu fa la bët mën a yem.
Waaw.
Loolu bokk ci li tax gis nga li ngay faral di wax ne moo li nga xamante ni bi ñoom la ñu àndal. Kenn xamu leen fenn. Maanaam gisuñu leen ci télé, dégguñu leen ci rajo, nekkuñu ci ay internet, et pourtant sunu borom may na leen ci li ñu ne.
Feeñul ci rajo. Wallahi wallahi.
Tey jii ñun bu ñuy toog di wax di nekk ci maanaam tranquillité, maanaam ni ñuy tranquille pour wax, début bi melutoon noonu, c'est parce que dañ doon stressé, parce que dama xamoon ni ñun ñi nit ñi jënduñu garab gi, c'est parce que garab gi la ñuy jënd, mais ñun la ñuy jënd suñu crédibilité.
Dëgg la.
Mais di sant borom bi nag ci li nga xamante ni bi mi ngi koy def. Vraiment ñi koy jël ñëpp dañuy delsiwaat di la ñaanal.
Macha allah.
Loolu nag kenn amul fayam.
Macha allah.
Vraiment te tey bu ñu demee ba ñeme di lëkkaloog ay nit di leen jox ñuy jaay sunu garab, vraiment di leen fekk fa ngeen ne nga xam ne da ngeen di xam ne diw mii moo ma jaay. Loolu aussi tamit day wane rek ne wér wi nga xamante ne bi liñ yor noonu la wéree.
Macha allah.
Donc am na ñu bari dañuy préférer rek làqatu di leen jaay, du musuñu xalaat lu mel nii, maanaam di leen fekk fa ngay nekk jox ko ay nit ñu leen koy jaayal.
D'accord.
Waaye laa buñ ko doon def problème dana am.
Macha allah. Wallaay.
Donc en tout cas daal ñi ngi sant borom.
Aha. Même garabu bëñ i tamit am na fi ah.
Waaw, garabu bëñ. Waa di wax ni garabu bëñ aussi am nañu ko parce que macha allah bi ñu ko commencé nit ñaa ngi koy commencé di jënd aussi tamit. Nee naa moom xam naa dentiste yi dinañ ñu mere parce que loo xamante ni bi boo ko jëlee benn yoon, boo ko jëlee boo ko defee deux fois yi jeex na.
Waaw.
Te liñ lay jox moom mooy liñ lay jox mooy deux kii, nekkul loo xamante ni bi looy naan mu dem ci sa biir, mais looy lok la.
Da ngay lok ci suba, lok ci ngoon
Mais en tout cas nga xamante ni bi daal dalay faj, nga xamante ni bi da ngay tàggalikoo li nga xam ne mooy bëñ.
pendant 10 minutes. Kon mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ne ngeen a am bëñ ba mu sonal leen, mën ngeen a seet si boutique bi.
Waaw
Bu ngeen jaaree ci numéro 78 bi 426 66 77 mooy numéro boutique bi.
waaw.
Numéro yeneen yi ngeen di gis mooy soxna Ummi ak soxna Mariane ak ki nga xam ne moom mooy Yaya Bangoura ca Gambie. Ñooñu mooy yeneen numéro yi ngeen di gis muy défilé. Mais bu dee 78 bi 426 66 77 mooy ci numéro boutique bi fii.
Di wax waa France ak yooyu ne leen Marianne commande am bi nga xamante ne bi mi ngi waaj a dem comme boole na ci produit bëñ bi. Waaw, commande waale na ko.
Bëñ bi ah bëñ bi am na.
Waaw, ok.
Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Mi ngi noonu Alaaji, lu waral Ablaye Balde 8 mois wala boog 6 mois après li fi xew ay bakkan wadd mu doog a wax nee na gëmul la xew? Lan nga jàpp ni moo tax mu wax ni gëmu ko heure bi?
Yéex a wax gi.
Waaw.
Waa xam nga Ablaye Balde yéex a wax gi nga xamante ne gi moom lay wax, am na nit ñi interprété nañ ko nu ne que ni est-ce que nekkul ni dafa jàpp ni sawaay mën na ko indil ay jafe-jafe, way laan est-ce que nekkul ni dafa bëgg a tëb ci mbir mi ngir daw wutali ji gaa yi. Yooyu yëpp ay genre wax la yoo xamante ne bi tamit ay wax la. Mais bu ñu waxee rek ci li nga xam ne moom la nit ñi gis.
Waaw.
Waaw, nga xam ni yooyu yëpp dañ koy jël teg ko fële, que ni ñiy wax yëpp viol tamit gëmuñu viol.
Waaw, ñoom wax nañ ko sax.
Mais dañu ku koy wax ku ko gëm, maanaam da nga koy wax rek ngir
En waa ji daal.
een waa ji, ngir waa ji déranger na la, Même ki nga xam ni kii moom moo wax ne moom moo tuumaal, moom dem na ba ci biir sax génn na ci viol.
Waaw, nee na waxatuma waxi viol.
Moom nee na moom waxatul wax viol.
Waaw.
Waaw, parce que la mu wax moo koy wane. Donc nag li mu wax noonu, pour man bon aussi tamit bokk na ci ñi nga xam ne xaw nañoo yeex a wax, waaye tamit li tubaab di wax naan jamais trop tard de bien faire. Nit ki moom boo gisee dëgg tamit que ni mu yàgg ak yooyu tamit, mais aussi tamit dem na ba nangu ko daal daal di koy wax.
Day doog a gindiku daal.
Bon, pour man nañ yemale mbir yi ci loolu nga xamante ni moom la wax. En tout cas Ousmane Sonko sénégalais la boo xamante ni bëgg na loo xamante ni bii ñoom ci seen jëmmi bopp gis nañ ni kii nga xamante ni bii kat bëgg na lii.
Waaw.
Bu ñu ko xoolee ci sunu démb moo ñuy raw démb, parce que am na yu bari yoo xam tentation yu bari yoo xamante ni peut-être mënoon na caa pëtax lu jëm ci jël alal ak alal ni mu neexee, ay nit di la ko jox ay nangami million nga bañ, te yow bi ngay def loolu daanaka kër amoo ko. Yooyu yëpp tentation yëpp nga Yàlla muccal la ci, ñu ne kii kon nañu fexe jaar feneen ngir taqal ab deram. Donc nag lañ doon def ngir jéem a taqal ab deram, sunu boroom moo ko ci setal, parce que li tax mu set mooy ki nga xamante ni kii moom moo doon jiiñaate viol sax moom reculé na. Donc nag Balde daal li mu wax man vraiment jàpp naa ni nit ko honnête la, parce que tamit nit ki boo gëmut dara vraiment waxal, parce que tamit musuma ko dégg tamit fu mu ne gëm na ni viol am na.
Waxatul waxi viol.
Donc bu toogee ba tey tamit mu daa dee wax lii, donc day mel ni rek li mu gëmoon lay soog a génne.
D'accord.
Waaw.
Avocat internet moom foo koy dégg?
Avocat internet kan la?
Ah. Koo xam ne bu ah non non non, tudd ma kenn de, tudd ma kenn de.
Maître Hadji ngay wax avocat internet.
Koo xam daal saa yi bu fekkee ñaar ñi xeex bu waa ji pesee danaan ko nañ dem ci internet bi.
Waaw, maître Hadji Diouf de, maître Hadji Diouf de, man de temps yi gëj naa koo dégg de.
Waaw.
Temps yi moom gëj naa yëngal quoi.
Ndeysaan.
Gëj naa yëngal.
Ndeysaan, Adji Sarr nag suuxa kii nañu bari Alaaji.
Waaw.
Waaw, daaneel nañu bari.
Waaw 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 attention rek, parce que am na ñoo xam ne moom ku leen moytuwul rek boo deful ndànk di nga pëtax pëtax boo xam ne pëtax bu garaaw.
Waaw, daaneel nañu bari Alaaji, daaneel nañu bari.
Voilà. Donc loolu la daal.
Kon Alaaji, lii la boutique bi indi woon di wax ni bu ñu juum, bu ñu jaawale lépp.
Waaw.
Kon lu féete Gambie jaratu ñu ñëw Sénégal, Italie jaratu ñu ñëw Sénégal, Dubaï, Maroc ak fi nga xam ne mooy France.
Waaw.
Nañu yem ci ñii nga xam ne ñoom lañ lëkkalool te ngeen di gis seeni numéro di affiché.
Waaw waaw.
Lu may loolu nag ci Sénégal moom benn numéro la ñu am, mooy 78 bi 426 66 77, moom lañ amagum parce que ñi ngi xalaat leneen pour gën a yaatal liggéey bi.
Moom lañ amagum. Waaw, am na yeneen yu ñu war a def, voilà, incha allah.
Aywa, kon ba beneen yoon incha allah.
Bu soobee borom. Incha allah.
Aywa, Ablaye Diallo lañu moo ñu nekkaloon ci caméra bi, Abdou Top moo doon réaliser émission bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.